Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne ci seen émission Kaay Fiik. Di jaarale noonu nag amaale occasion di baaluwaale ak ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy Sénégal ak képp ku di jullit fi nga xamante ni moom mooy ci réew mi, di leen wax déwénati. Lu li nga xamante ni moom la ñuy daal di ñaan ci Tabaski gi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ku ci nekk nag, li nga mëbët fi ba balaa at mi di ñëw déwén, Yàlla na la ko Yàlla may. Yaakaar naa ni Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla daal di def. Tey nag ñoo ngi wax ak ki nga xam ne nag moom mooy Mansour Cissé, nekk nag Pastef les Patriotes fi nga xam ne moom mooy ci Mbour. Ku ne xam ne nag fan yi le passé yoon da koo tegoon li nga xam ne moom mooy loxo. Alhamdulilah, génnaan na ba ñëwaat ci fi nga xam ne moom mooy ci wetu njabootam. Ci noonee nag dañuy ñëw waxtaan ak moom ci version des faits yi nga xamante ni jotoon na am. Bu ñu waxee ak moom ci loolu nag, du ñàkk ñu dugg ak moom ci li nga xam ni moom mooy actualité. Actualité bi nag, buñ ko waxee, mooy discours Ousmane Sonko, mooy seen leader, ak discours également président Macky Sall. Yooyu yëpp nag dinañ ko daal di tënk, waxtaan ci ak ñoom. Laata ñuy dugg bu baax ci li nga xam ni moom mooy ci waxtaan bi, dañ koy jox mu nuyu askan bi nga xam ni ñoom ñooy seetaan MMD Média. Serigne Mansour, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay, Khalifa, di nuyu mbokki téléspectateur MMD Média yëpp, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu Mbuurwaay, di nuyu waa àdduna yëpp, di baalu àq nag ñëpp ci julli gi ñu jógee, ñaan Yàlla aussi ñu dimbali mu dimbali ñu ba ñu fekke ko ay at yu bëree bëri, Yàlla def ci réew mi jàmm. Vraiment kontaan nañ trop tey ci dajawaat ak yéen, waaw.
Voilà, alhamdulilah la ñuy wax. Dañuy dugg ci li nga xam ni moom mooy ci waxtaan bi. Ku ne xam na ni fan yële passé yoon tegoon na la loxo ba ñu ci bari peut-être nee nañ ab poste nga defoon. Loolee nag dëppawul ak li nga xamante ni moom mooy yoon ba ñu tegoon la loxo. Ku ci nekk ak version bi nga xam ne moom nga joxe. Voilà, tungu ni teew ñuy nataale. Yow yaa nekkoon ci li nga xamante ni mooy principal concerné bi. Mbir yi naka la demee woon?
Waaw Khalifa, c'est vrai, Yàlla tegoon nañu ay nattu mu jëm ci wàllu jafe-jafe yu ñu amoon ak justice ba ñu jot ci tëdd kaso. Alors li ko waral nag mooy dañu wax ni man dama bind ci sama page Facebook di wax ni nañu dajaloo, ñu génn ci mbedd mi, daaneel nguuru Macky Sall. Damay woote pour que nit yi ñuy def violence ci dëkk bi. Waaw, ñoom loolu la ñu wax ni moom lañ ma doon toppee. Waaw, ginnaaw gi nag bi ñu àttee, ñu bàyyi ñu ñibbi suñu kër ak sursis, voilà.
Voilà, léegi yow, est-ce que mën nga ñu leeral kon peut-être affaire yi naka la demee? Poste bi, yow yaa ko bind ou pas?
Waaw, xam nga poste yi ñoom bi ñu cité woon ñett la, ñetti poste la, yëpp maa ko bind, day def sama page la, parce que bi ci njëkk mooy dama wax ni maa ngi woo Sénégalais yëpp ci ñu génn ci mbedd bi, ndax xeex bi ñu war a xeex ak nguur gi ci mbedd bi la war a amee. Donc loolu lañ ma doon toppee. Bi ñu ma laajee aussi, reeraat naa ko, man loolu du samay kàddu, dama ko partagé rek. Mais ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di Macky Sall, bu mu doon wut nguur ci 2011, ci la ko waxoon, mu bindoon ko moom tamit ci page Facebook am. Donc loolu dama ko fàttali rek. Alors ñoom nag ci loolu daanaka lañ ma doon toppee. Beneen bi mooy dama waxoon ni élèves yi nar nañ génn suba ak jàngalekat yi. Après ma boole ci ne li fi amoon du fi amat. Kooku aussi biñ ma ko laajee, leeral naa ko, parce que dama ne leen dafa am plan d'action de grève bu ñu annoncé woon, ba nga xam ni bu ñu xëyee daanaka syndicalistes yi dañuy dem grève et que xale yi aussi tamit dinañ génn ci mbedd mi. Te lii aussi moo fi amoon ci mars 2021, te président neen li fi amoon du fi amaat. Kon donc xel muy commencé di ñaaw. Donc loolu yëpp ci cadre alerte la woon. Boobu bokk na aussi ci poste yi ma doon toppee. Beneen bi mooy dafa am benn livre boo xam ne sama benn xarit moo ko bind, mu tudd Mame Balla Mbacké. Alors ñu jàngandoo, defandoo collège, defandoo lycée. Alors Yàlla sax dafa dogal man bi ñuy def terminal, man maa nekkoon président foyer lycée Demba Diop, moom moo nekkoon son vice président. Donc moo bind livre bu tuddee Cocktail. Xam nga dafay jaadu aussi boo amee xarit mu bind livre, nga defal ko promotion. Alors ci partage boobu ak texte ma ko booleel, xëy na moom lañ ni man damay digle pour ñu jël cocktail, ndax bi ñu demee ci àtte bi, procureur bi dafa ni man dama wax cocktail molotov, donte aussi weddi naa ko, ndax poste bi amul fenn fu mu bind molotov. Donc loolu daal lañ ne woon moom lañ ma doon toppee.
Ko xam nga cocktail moom, jamono ji boo ko tuddee ak loo ci mën kii rek, nit ñi yaakaar nañu cocktail molotov la. Peut-être est-ce que du loolu moo indi woon jàpp bi, vu que ni yi nga yeneen yi nga cité, ñaari nga cité, Amul woon benn peut-être danger bi nga xamante ni mënoon na tax ñu jàpp la?
Waaw, xam nga beneen bi moom dafa ni lan moo tax ma procureur dafa ni lan moo tax ma jël wax yi Macky Sall yi nga xam ne 2011 la, ma indiwaat ko ci contexte bi, te xam naa ni réew mi fu mu toll nii dafa tàng. Ma ne ko nag boo ko Macky Sall di wax, defe naa boobu tamit la gënoon tàng, ndax maa ngi koy jaale waat di ko masawu mburuwaay ci lañu ñàkkoon suñu mbokk boobu nga xam ne ñoo jàngandoo sax d'ailleurs lycée Demba Diop, mooy Modou Diop. Alors donc kon jamono jooju la waroon gën a la gënoon tàng, te segam Macky Sall lañ ci toppul, moom mi waxoon wax ji, partagé ci Facebook comme man fi ma ko partagé. Alors kon waruñu maa mën a sonal, mais comme réew mi ñu nekk réew néew doole mu tooñ la fi, alors moo tax ñu ma doon sonal. Beneen bi nag mooy ci cocktail bi, parce que dama ko boole ab benn texte boo xam ni dama doon wax ni pour ñu bañ a yëg jafe-jafe yi réew mi, nañu fexe ba kenn ku nekk mu jël dose ci cocktail, parce que xam nga littérature dafa am ay fonction yu bari. Fonction littérature, libération daf cee bokk, ndax boo xoolee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam-xam yi nga xam dañ nekkoon ci li ñuy wax siècle des Lumières, dafa am lu leen doon marqué la plupart, muy ay fuite du temps. Ku mel ni Charles Baudelaire, parce que cité naa ko sax ci procès bi, moom dafa doon wax ni bu ñu leen bañee yëg, pour ne pas sentir le fardeau du temps qui vous penche vers la terre et vous brise les épaules, enivrez-vous de poésie, de vin, et cetera. Donc boo leen bañee yëg jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy dund ci jamono ji, fexe leen ba jël ci poésie ba ni tat, c'est-à-dire man naan leen ci ba mandi. Voilà, donc man daanaka noonu laa paraphrasé woon: buñ bañee yëg aussi jafe-jafe yi Sénégal dund, nañu fexe ba kenn ku nekk mu jël ci cocktail bi ba donc ba mu doy sëkk. Te cocktail bi aussi livre la boo xam ni ay recueil de poèmes yu bari ñoo si nekk, te poésie aussi tamit dafa bokk ci li nga xam ni bokk na sax ci ay fonction am. Donc dafay libérer, maanaam boo amee ay jafe-jafe daf lay dimbali nga génn ci.
Contexte bi nga ko waxee peut-être moo indi jafe-jafe.
Waaw, xam nga du contexte, c'est-à-dire xam nga ñoom, man dama li ma gëm sax ba gëm ko mooy du poste yooyu sax moo taxoon ñu jàpp ñu. Man loolu laa gëm, parce que dama jàpp ni fi ñu ko defee c'est calculé, ndax bu ñu ko defee ci veille bi nga xam ne suba la ñu war a génne procès bi nga xam ne mooy condamné président Sonko. Donc dama yaakaar ni dañu foogoon ni rek bu ñu jàppee ñun, xëy na dinañ mën a jàppale ñeneen, wala sax bu ñu xëyee Mbuur, bu ñu defee leen neex Mbuur, dara du fi yëngu. Et loolu mooy njuumte, parce que li am Mbuur bi ñu xëyee, defe naa ni mosul am Sénégal.
Durant li nga xamante ne moom mooy séjour bi nga def ci prison bi, naka nga ko dundee ak bon co-détenu yi nga xam ne yéen a nekkandoo woon?
Waaw, séjour bi nag, bon, ñun dañ ci sant Yàlla bu baax, parce que aussi foofu tamit ba ma ko bëgg préciser, parce que kaso moom politique yëpp mën na la fa dugal ak lu nekk, parce que mbir boo gis dafa am sabab, noonu la ko Yàlla waxee. Waaye kaso moom, ku fa dugg rek, dafa nekkoon sa destin. Yàlla moo ko wax ne lépp lu ñuy dal dafa fekk ni lu mu prescrire woon ci ñun la. Alors foofu nag li ñu ciy sant Yàlla mooy suñu Borom ci mbaaxam, bu ko neexoon ak ci sañ-sañam aussi, bu ko neexoon mu dugal ñu kaso jaare ko ci leneen. Mënoon nañ ñu jiiñ viol, wala ñu jiiñ ñu rey nit, wala ñu jiiñ ñu leneen, mais rafetal na ko ba koo waxal rek mu ne noo mbiru politique la. Kon kooku dañ ci sant Yàlla bu baax. Waaye nag kaso aussi njàngale la boo xam ne bu mag la, parce que man léeg-léeg dund naa fa yoo xam ne nee naa wax dëgg Yàlla lii rek jaroon na sax dugg ci kaso bi, ndax Yàlla, comme on dit, il écrit droit en ligne courbe, c'est-à-dire bu la buy defar day mel ni kuy yàq. Man bi ma duggee ci kaso bi d'abord, et puis loolu damay profité di remercier Mbour waay, den ci féliciter vraiment seen taxawaay. Damay commencer ci Mbour Justice hein. Donc mu nekk mouvement de jeunes boo xam ne seen taxawaay xamoon nañ ko ci Mbour, mais seen taxawaay, man sama relation ak ñoom xamoon naa ko, xamoon naa soldat bi ko lal, xamoon naa ko, mais dañ ko gën a prouver, gën koo dëggal, gën ko taxawal bi ñu nekkee ci xat-xat yooyu, ndax wax dëgg Yàlla taxaw nañu taxawaay bu am solo boo xam ne Mbuur yëpp gis nañ ko. Et maa ngi leen si jaajëfal bu baax, sama xarit yooyu vraiment ñu baax lañ. Di féliciter aussi muy ay ñoom Ablaye Thomas nekk Mosem ak ñeneen jeunes yëpp, jàbbula ñeneen ak ñeneen, parce que ku lim juma. Mais franchement man solidarité bi ma gis Mbuur waaye ñu am ko, surtout la jeunesse, ci sama situation bi, man daf maa mujjee sax dépassé. Te loolu xamoon naa ko, waaye bu ma duggul woon ci kaso bi, xamaan amaana du ma xam portée bi dëggantaan. Mais di remercier aussi son famille, di leen masawu, parce que ñoom tamit taxawaay bi ñu ci am ñëpp gis nañ ko, waa 11 novembre, waa Mbour yëpp en général, parce que ku ñëwoon tribunal jour bi ñu àttee, vraiment di nga xam ne nag Mansour am na ay mbokk. Te loolu sant nañ ci Yàlla bu baax. Xamoon nañ ko, waaye ci ni ñu ko xamee, wallahi bu ñu nekkul woon ci xat-xat yooyu, xëy na duñu ko mën a fonk dëggan, duñu ko mën a xam dëggantaan l'impact là de cette considération bi nga xam ni Mbuuruwaay dañ ko am ci ñun. Waaye loolu dama koy wax, li daf ñuy jàngal plus de droiture, plus de justesse, c'est-à-dire ci li ñuy invité mooy ñu xam ni kon ñun ci li ñu nekkoon vraiment ci dëgg la, te kenn ku ci nekk na fexe ba sax ci dëgg, parce que nit ñi aussi kenn moomu leen. Bu ñu ñëwee la taxaw, c'est parce que dañoo partager conviction yi nga xam ne da nga ko am, te ñaan Yàlla aussi mu saxal ñu ci loolu, parce que c'est extrêmement important.
Ñu Ni tamit décision justice, ñuy bëri duñu am habitude di ko commenter. Ñu daan la daan boo xamante ni 6 mois la avec sursis ak yeneen yoo xamante ni teg nañ ko sa ndodd. Est-ce que aussi am nga benn satisfaction ci li nga xamante ni am na?
Non, man awma ci satisfaction, parce que dama jàpp ni liñ ñu teg ñun, li ñu doon toppee, wax ni moom lañ doon toppee, ñu expliqué ko léegi fii, nit waru cee sax mën a yendu kaso. Voilà, léegi nag bu fekkee dañ la daan 6 mois de sursis, 6 mois de sursis nag lu bari la, du caaxaan. Et que bu ñu ko toppee sax ak les amendes, mën nañ dem sax ba mu génne suñu, c'est-à-dire ñu mu xañ ñu maanaam suñu caractère bi nga xam dañ ko amoon pour war a mën a voter, war a mën a falu aussi ci dara, parce que mooy comme condamnation bi président Sonko am rek. Voilà, donc kooku mun na dem ba foofu. Moo tax kooku ñun ñu ngi ciy xool ak suñuy avocat liggéey bi ñu ci war a def, te li ñu ci war a def nañ ko ci def, incha Allah. Mais en tout cas, on n'est pas satisfait de ce verdict là, mun ñu satisfaire franchement.
C'est important, am nga insatisfaction ci li nga xamante ni am na. Voilà, yaakaar naa leeral nga ni nga xamante ni noonu la mbir yi demee woon. Du ñàkk également ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy situation politique ak wala actualité bi nga xam ne moom moo nekk di xew. Ñu commencé ko ci discours bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, di njiital Pastef, nekk seen leader. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, bala may ñëw ci loolu, da nga may ma terminer ci prison bi, parce que kaso yi aussi nekk na situation bu metti bu ñu fa gis ay ndaw di ko fa dund. Wallahi, man gis naa ay ñoo xam ni laale wuñ, takkewuñ ci ay manifestation. Ñenn ñi ñu ngi leen jàpp depuis le 17 mars, ñi ci des le 8 mai, ñenn ñi le 16 mai. Xam nga le 17 mars avant ñuy woor la, donc maanaam ñoom fa la ñu wooree, fa la ñu korité, fa la ñu tabaskee. Ñu nga fa, ñu placé leen sous instruction. Mu nekk ay ndaw yoo xam ne la plupart dañoo demoon liggéey, wàcc rek. Ñi si bëri ay nervi jàpp leen, yóbbu leen police, ñu jàpp leen. Te loolu vraiment lu metti la, te ñu koy naqaru, te ñu ngi ciy invité ñi nga xam ñoom ñooy autorités judiciaires yi, mais vraiment ñu dimbali ndaw yooyu ñu dellu seen i kër yi, parce que aussi, comme ni ko Voltaire doon waxee, il vaut mieux hasarder à libérer un coupable que de condamner un innocent. Vraiment ñu ngi koy ñaan, di ko ñaan aussi waa justice, mais di soñu aussi président de la République que ñooñu nga xam dañ leen di jàpp, defuñ, dañ nekk kaso yi, ñu bàyyi leen ñu dellu seen kër yi, parce que bari nañ, bu ñu ko doon lim fii sax duñ fi jóg, bari nañ lool lool.
Waaw, léegi ñëwaatal ci li nga xamante ni moom mooy situation politique bi. Comme ni ma la ko waxee, discours bi nga xamante ni Ousmane Sonko, nekk seen leader, daal dina koy amal laata président Macky Sall moom tamit di def discours am. Ban jàngat ngay def ci discours président Ousmane Sonko?
Xam nga, président Sonko, ñun sax ñi nga xam dañuy ànd ak moom, léeg-léeg daf ñuy impressionné ci lu bari, parce que day mel ni moom dafa, en tout cas montre am moom moo raw suñu bos, parce que la mu doon wax ci discours am bi ci président Macky Sall, ñëpp gis nañ ko. Waxoon na ni bu mu leen bett que suba Macky Sall ñëw fii ne moom dootul nekk candidat, te nam ko waxee noonu lañ ko gisee. Alors loolu nag, defe naa ni ñun sax xamoon nañ ko. Xanaa ñi ànd ak waa kër Macky Sall ñoom ñoo ko xamul. Ñun xamoon nañ ni amul droit ci beneen mandat, te Macky Sall ci boppam xam nañ ci amu ci droit, donc dellu na si ginnaaw. Président Sonko nag, wa lim ñu wax et puis mu am importance ñu war ci bàyyi xel mooy ñun li ñuy xeex, c'est pour un projet, c'est pour véritablement Sénégal mu changer. Te Sénégal mu changer dafa jaar ci projet bi nga xam ne mooy projet PASTEF, président Ousmane Sonko jiite ko. Te lépp li nga xam ne da ko nar a xañ ak yelleefam, lépp li nga xam ne da ko nar a génne ci course bi, donc ñun dañu war a taxaw jàkkaarloog loolu ba lu mu laaj ñu def ko, parce que aussi tey jii nii waratuñoo nekk ci Sénégal bi nga xam ni président bi fi nekkoon moo naan élection kii moo ciy bokk ak kii du ci bokk, ba pare mu yomb, justice war koo yombalal. Loolu moom defe naa ni kenn waratu ko nangu quoi.
Waaw, mais également tamit duñu wax ci li nga xamante ni président Macky Sall def na ko démb, déclaré ni du nekk li nga xamante ni moom mooy candidat. Quoi qu'on puisse dire nag, def na li nga xamante ni mooy esprit de grandeur ngir mën a jaaree ci li nga xamante ni mooy la grande porte, comme ni ko nit ñi doon waxee. Ndax tamit am na si ñu doon xaar mu ni dafay déclarer candidature am, te ñu si bari doon tiit ni réew mi mën na yëngatu ci wax bi nga xamante ni peut-être déclaration candidature président Macky Sall la doon aajowu. Ñu bari nag yaakaar nañ alhamdulilah la ñuy wax, loolee muccewul am. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waa, ñun dañu wax nañ sant Yàlla, ndax sant Yàlla gi mooy xëy na donte, comme li tubaab, on n'est pas encore sorti de l'auberge, jafe-jafe yi des na, waaye am na ci loo xam ni ab xeex la boo xam ni mu woon suñu kanam, bokk ci xeex yu bari yi nga xam ne war nañ koo xeex ak nguur gi, que ni boobu déjà réglé wu na, mooy question troisième candidature bi. Parce que tey man gisuma luñ ci war a mën a féliciter président Macky Sall, ndax yow Amoo droit ci troisième mandat. Yow xam nga ko, ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ko. Donc jëm na ko jëm, mu dem ba xam ne lii askan wi def nañ, taxaw nañ. Donc lii, c'est la victoire du peuple, mais c'est pas la victoire de Macky Sall, c'est la victoire du peuple, parce que peuple moo ko wan ni boo delluwul ginnaaw ci lii nga nekk nii, boo moytuwul nag sa mujj du baax. Kon donc moom li mu def mooy fexe ba muccal boppam ci li nga xam ni daal ay fitna yoo xam doon na ñëw ci kawam, ndax wax dëgg Yàlla, la souveraineté aussi appartient au peuple. Donc c'est la victoire du peuple sénégalais. Bu am ko ñu war a féliciter ci décision bi, mooy le peuple sénégalais bi ko wan ni donte gis gis nañ la yaa ngi teg ay pas, waxoo ci lu leer ci mandat bi. Ku ànd ak yow bu waxee ni amoo droit beneen mandat, nga dax ko. Ku ne am nga ci mandat, nga bàyyi ko mu continuer ak yow. Donc ñun yëpp xam nañ fi nga jëm, waaye chaque jour ñu koy fàttali ne ko bis boo ko fi ŋaangee, boo moytuwul doo ko fekkee. Donc mu dem ba xam ni nag wax dëgg Yàlla ñii caaxaanuñ te delluñ ginnaaw. Donc mu ruux li ñuy wax. Donc comme président Macky Sall dafa ruux, voilà, mu rasu et que rasu gi kon moom defe naa ni ñi ànd ak moom te bëgg ko, dañ ko cee war a vraiment, dañ ko cee war a jàppale, parce que xam naa ni loolu moom mooy njariñam quoi, parce que leneen lu mu fi defoon rek ay boppam la indi fitna. Kon donc moom, il n'a pas libéré le peuple sénégalais, mais il s'est libéré.
Mais l'histoire retiendra, quoi qu'on puisse dire tamit am na loo xam ne war nañ ko mën a remercier daal ci loolu laa ko mën a wax en quelque sorte, ndax gis nañ fi président Abdoulaye Wade, forcing bi fi amoon, te gis nañ ay bakkan tuuru woon na ci. Fu mu mujjee dem na ba ñu mujjee gagné ko. Alassane Ouattara également gis nañ ko fi. Mais ak lu mën a xew tamit, même bu fekkee amul woon droit def li nga xamante ni moom mooy deuxième quinquennat bi, yaakaar naa le minimum moom mooy ñu remercier ko ci esprit bi nga xamante ni def na ko de dépassement, esprit de grandeur lañ ko mën a tuddee. Loolee yaakaar naa ni tamit war nañ ko mën a def au moins sax benn remerciement.
Non, xam nga foofu man ne moom laa gisuma lu ñu koy remercier. Ñun dañu fal président boo xam ne dañu ko faloon ci question bi, parce que bul fàtte en 2012 bi ñuy fal président Macky Sall, problème bi la ñu amoon, problème mu suñu constitution. Alors moom mu dig ñu ko nañu bu ma ñëwee dinaa fexe ba question mandat dootu nekkati problème, donc benn nit waratu cee mën a deewati. Ñu gëm ko, mu wootu fi référendum. Boo xoolee point yi mu dugal ci référendum, suruxal ko ci yëpp, dafa jàll, ndax ñun benn point rek moo intéressé woon askan wi, mooy li mu doon wax ci verrouillage constitution bi. Donc am na yu bëri yum ci rawale, donc yoo xam ne rëcc na ndax loolu. Kon sénégalais yi loolu daf leen a ñor et que tey jii nii moom da ko def ci jamono ji nga xam ni daanaka bakkenam rek moom moo ci desoon bu mu war a sauver, mais ñi ci dee ci ay nit bari na. Li fi dee ci question mandat bi, defe naa ni deewul woon sax ci Ablaye Wade, parce que problème yi ñu fi indi yëpp ci ay complot, ci ay lépp lépp pour mën a forcer troisième mandat boo xam ne mënta nekk. Dem na ba ci biir nag moo xam ni donc entre deux maux il faut choisir le moindre, que sénégalais pare nañ pour joxe seen bakken ñoom ñëpp, pare nañ pour feesal kaso yi ñoom ñëpp. Alors fu mu toll nii sama bakken moo ci des, xaaral ma rawale ko. Donc fu mu toll nii ñun noonu lañ ko jàppee.
Mais li coow li doon bari bari nag, dégguñ ko woon mu prononcé ci li nga xamante ni moom mooy ci question troisième mandat, waxu ci woon. Est-ce que tamit loolu moo taxoon bakkan yi am? Parce que moom loo xamante ni déggoo ko mu wax ci, defu ci benn kii, benn communiqué, waxul dara, lu mooy démb rek la ciy soog a wax.
Non, yàgg na ji ci wax. Xam nga, wax jëf moo ëpp solo, c'est-à-dire les actes sont plus éloquents que la parole. Voilà, dafa doon jëf, parce que boo seetloo képp koo xam ni mos na fi wax ni ànd ak moom ne troisième mandat bi ànduma ci, daf laa dax. Waa képp ku ne ko am nga fi troisième mandat, mu nekk ak yow. Kon bu fekkoon question ku bañ ci wax ci mandat bi rek, kon boo ci waxee lu baax ak boo ci waxee leneen moo war a yem. Mais bu fekkee dem na ba ku ci wax safaan donc mu rëkk sa ndigg, kon kooku xam nga ni mos kon li mu bëggoon ñëpp xam nañ ko. Beneen bi mooy question mandat bi. Moom boo xoolee dans son discours, dafay mel ni moom la neex mu bàyyi, mais am na droit am beneen mandat. Te pourtant moom la ma daan wax mooy man awma droit mandat, constitution bi dañ ko tëj, nul, ñi ànd ak moom yëpp naan nul. Donc kon ça veut dire question daf, parce que dafa indiwaat benn problème, parce que fu mu toll nii moom bàyyi na mais bàyyiwul. Et bu mu leen bett aussi bu subaa bu Macky Sall ñëwaatee ne waaw, sénégalais yi ñoo ko laaj, réew mi fi mu toll, reyante bi, donc il faut ma ñëwaat, donte bëggoon naa damay bàyyi, loolu mooy sama yéene. Bu mu leen bett, parce que mu ngi jéem a jàllale si boppu nit yi que ni moom am na droit def troisième mandat. Xam nga mu ngi koy jéem a expliquer plusieurs fois. Donc loolu pour man ak prox ndol la boo xam ne daf ko ci bàyyi, te sénégalais yi war nañ ci mën a bàyyi xel. Mais tey ak suba moo ci yem ak ginnaaw suba, Macky Sall amul droit am troisième mandat, constitution bi may ko ko. Donc du moom moo ko réglé, c'est la constitution qui a réglé le problème. Et que muy tey muy suba, saa yu ci ñëwaatee tamit, il aura en face le peuple sénégalais.
Mais moom yaakaar naa dina sàmmonte ak kàddoom, ndax wax na peut-être bu Conseil constitutionnel validé woon ci li nga xamante ne mooy troisième candidature am, du tax mu bokk. Instant bi, est-ce que jotul opposition bi en général ñu dem xooliwaat leneen, teg seen ay programme, wàcc sur le terrain, que di Focaliser wu ci li nga xamante ne moom mooy troisième candidature président Macky Sall.
Non, opposition en tout cas ñun, pour ce qui nous concerne au PASTEF, ñun mosuñoo jug ci loolu. Boo xoolee d'ailleurs, problème sax yi ñu am état bi mooy dem ci askan wi, ndax nemmeeku tour bi toujours bu ñu ko yëkkatee problème am. Kon ñun dañu oo ci xeex boo xam du ñun ñoo ko choisir, parce que tey ñun bu ñu bàyyi ak suñu sago, dañuy dem waxtaan ak askan wi, dem ci village yi, dem ci les zones rurales, waxtaan ak ñoom, wax leen suñu programme. Buñ ñu wóoloo, ñu fal ñu. Mais moom moo ne ñu loolu kenn du ko fi defee, barricade suñu leader, suñu kër leader, oo ñu ci xeex boo xam ne ñun choisiruñu ko. Donc ñun amuñu beneen, on est contraint, amuñu beneen choix bu dul xeex. Te Macky Sall moo bëgg xeex boobu. Te bu fekkee bëgg na jàmm, xam nga aujourd'hui nee na moom nekkul candidat. Bu fekkee loolu dëgg la ci moom et que ci logique boobu lay inscrire, mais soxlaatul pour def leneen, parce que sëgam yow mënatoo nekk candidat, li la intérêt, li la war a ñor leen kese mooy nga organiser élection yoo xam ñëpp ñoo ciy bokk, Sénégal réew mi dal am jàmm, ñëpp bokk si, ku mën a gagné gagné. Bu ñu paree, yow en tant que président nga am traitement bi nga xam ni ancien président amoon na ko, donte nag mérité wu ko, ah, parce que tey ak lu ñu mën di wax.
Waaw, mérité wu ko quand même.
Non, xam nga, ak lu ñu mën di wax, tey Macky Sall mënatul génn par la grande porte. Xoolal nit ñi fi dee, c'est-à-dire moom dafa bàyyi, dafa renoncer à sa candidature ci jamono ji nga xam ne mu ngi wax, mais loxoom yëpp deret moo ko deret, dafa takk deret, parce que ay ndaw yu ñuy fi rey amul benn kii, ay gendarme yu ñuy fi rey, ay militaire mujjul fenn, ay ñoo xam ni rey nañ leen nii ci kaso yi, ñii ñu damm leen, ñii ñu tëj leen, ay pères de famille. Mais yooyu yëpp yow yaa ngi toog. Te démb lañ ko mos a dégg sax muy wax di massawu ci ñi fi ñàkk seen bakken. Xam nga yooyu yëpp ci président ñu ne non, tey dafa war a génn dans la grande porte, par la grande porte, nañ ko féliciter. Pour man yooyu affaire de caaxaan la quoi. Ku waxal dëgg rek xam na ni Macky Sall mii mënatul jaar ci benn porte bu porte bu ndaw. Maintenant porte bu ndaw bi lay jaar wala bu gën a ndaw, fu mu toll nii loolu moo leeragul suñu bopp.
Li mu wane nag, nañ ko may loolu au moins.
Non, c'est-à-dire ñun dañu war a fexe ba Sénégal mu jógee ci situation boobu nga xam ni président daf fiy nekk, wala sax ay directeurs généraux wala ay maire wala ay kii toog fi seen mandat def lu leen neex. Par exemple boo fi waree def 5 ans, nga de 4 ans yëpp nga ñëw def la neex, jaay nit ñi doole, noot leen ba mu dese la quelques mois, nga ñëw nekk waa nañu wote jàmm, après nga génn, dara do ci fekk, juste du am ñi ci dee, ñi ci yàqul, et cetera yëpp du fi am. Je pense Sénégal war na mën a dépasser foofu quoi, parce que il faut aussi que l'exemplarité là soit faite. Il faut que yëm yi ñu fi def yëpp ci ay ñaaw-ñaaw lu fi mën di xewaat ëllëg, donc ñu mën koo régler, mooy tax keneen ki fii ñëwaat ëllëg dina bàyyi xel lu baax ci loolu quoi.
Yaakaar naa wax bi am na solo bu baax a baax, te explication yi également, yaakaar naa ni tamit nit ñi dinañ ci jëlee li nga xam ne moom mooy njëriñ. Fii la ñu doon tënkee li nga xamante ni moom mooy émission mu nekkoon émission bu am solo boo xam ne séq nañ ko ak yow, ak li nga xamante ni moom mooy xam-xam également génn na fi. Di la laajte lan moo nekk sa kàddu gu mujj.
Waaw, ma lay gërëm, merci beaucoup. Li ñuy mujj, li ñuy wax rek mooy au Sénégalais yëpp ci ñu bàyyi ci xel ci li nga xam ni moo tax nit ñi di xeex, parce que li tax ñuy xeex du pour diw wala diw, mais ñun dañu bëgg Sénégal, koom-koom yi ñu Yàlla defal, nga xam ne ñàkkuñu dara, mais mu ñu teg ko ci ay loxo yu leer, ay loxo yu set yu ko war a mën a doxal, mais que Sénégal nekk dëkk bu réew moo xam ni askan wi ci boppam ñoom ñooy choisir kan moo leen di jiite, mais du benn nit wala ay ñaari juge yu muy àndal ñoom ñooy choisir kii moo ci bokk, kii moo ci war a bokk. Donc sénégalais yi, bu ñu teggi tànk, nañu xam ni Macky Sall, ni ñu ko waxoon moo ci nekk, rapport de force la xam. Donc nañu taxaw bàyyi xel, soit prudent, lépp li nga xam ne résistance constitutionnelle la, constitution may ko, ñu taxaw résister ba nga xam ni li mu bëgg, par exemple génn ci élection yi, organiser ay sélection, du fi mën a am, et que président Ousmane Sonko bi nga xam dañu am yaakaar ci moom ak projet bi ñu porté, que candidature am ñu imposer ko. Bu ñu demee askan wi nag, ku ñu wóolu ñu fal ko, incha Allah Sénégal jëm kanam.
Wàññi leen seen tànk nag, li ngeen di daw diis na de. Est-ce que du ngeen ko wàññi tuuti nag? Wax dëgg fa Yàlla, instant bi nii ngeen teg seen ay projet, wax li nga xamante ni moom la nit ñi bëgg a dégg, mooy wax li nga xamante ne projet bi ngeen def bu ngeen fi toogee, parce que tamit instant bi da ngeen teg tànk mu dëgër, ngeen bëgg a continuer tamit, loolu war na mën a wàññee quoi.
Non, ñun suñu projet dafa leer nañ, c'est-à-dire xam nga boo nekkee koo xam ni kii nii moom bëggul jàmm, da lay pousse ba nga sës ci miir bi, taxaw rek nga mën a def résister. Loolu moo indi li yëpp. Mais bu ñu sañoon sax heure bii nii ñun ñu ngi ci kër yi di waxtaan comme ni ñu ko daan defee. École mu ngi tëj, organiser ay vacances agricoles patriotiques, organiser ay cours de vacances yoo xam dañuy jàppale ndaw yi, dem organiser may ay direct, taxawu hôpitaux yi. Ñun ci loolu lañ mës a nekk ba ñuy oo ci xeex bi. Bu ñu sañoon nag vraiment ci loolu la ñuy dellu. Te tey ak lu ñu mën di wax, ñun projet bi Sénégal ñëpp xam nañ ko te leer na nañ. Projet bi ñuy woo ci Sénégalais yi mooy projet boo xam ni bu subaa bu nit feebaree dem ci hôpital, duñu xool ndax kii doomu diw la wala doomu diw, dañ koy faj parce que Sénégal la bu am droit faju.
Donc bu nit demee dem ci école di jàngi, du ñu xool ndax kii papaam mooy directeur école bi wala yaayam mooy ménagère bi, mais dafay jàng parce que sénégalais la bu am droit jàng. Mais boo demee aussi boo war a mën a liggéey, duñ la jël parce que doo dañ la recommandé wala xeet bi nga bokk wala tukulóor nga wala séeréer nga, mais dañ lay jël parce que yow sénégalais nga bu am compétence, war a mën a liggéey. Sénégalais projet boobu mooy bi nga xam mooy moom ci la ñuy woo sénégalais, te sénégalais comprendre nañ ko bu baax.
Amis et fidèles téléspectateurs yu MMD Média, li leen indiloon ci seen émission Kaay Fik, doon ko séq ak Serigne Mansour Cissé, nekk nag Pastef les Patriotes fi nga xam ni moom mooy ci diwaan bu Mbour. Comme ni ma leen ko waxee woon ci bi may commencé li nga xam ni moom mooy émission bi, fan yële passé yoon tegoon na ko loxo, expliqué na nag li waraloon li tax ñu teg ko loxo, également ak daan yi nga xam ni tamit teg nañ ko ci kawam. Ci noonee nag moom amul benn satisfaction ci li nga xamante ni yooyu la daan. Waxtaan nañu ak moom ci li nga xam ni moom mooy actualité bi am fii ci Sénégal, discours président Ousmane Sonko nekk seen njiit ñoom waa Pastef, ak ki nga xam ne nag mooy président de la République bi nga xam ne dafa daal di renoncer ci li nga xam ne moom mooy troisième candidature bi nga xam ne ñu bari dañu yaakaaroon ni loolee moom moo mën a taal réew mi. Te ku ne gis na ni nag kii di président bi, ñenn ñi dañ jàpp nañ ni dafa génn ci grande porte bi. Ci noonee nag dañu koy remercier ci li nga xam ne moom la def. Gaa nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef, ku ci mel ni Serigne Mansour nee na nag duñ ko daal di remercier ci loolu, ndax lu war a am la daal di def, ndax tamit warul am li nga xam ni moom mooy troisième candidature. Ci noonee nag yaakaar naa mbirum troisième candidature dañ koy tegagul ci côté bi, war a waxtaan nag ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi fi des nekk ay politiciens, ngir ñu mën a wàcc seen base yi, waxtaan ak ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy militants yi, ngir teg seen programme bu 2024. Ku ci nekk nag fal ki nga xam ni moom moo la neex. Li leen indiloon nag ci seen émission Kaay Fik bi ñu doon seq ak Serigne Mansour Cissé, mu amoon importance lool, am xam-xam boo xam ne nag yaakaar naa yéen ñi koy seetaan di ngeen ko fi daal di jëlee. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.